Asalaamaaleykum mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen siyaare, di leen baal wax, di leen baal, di ñëwaat ak yéen seen émission waxtaanu koor. Di leen wax ni saa su ne nii lay demee, di ànd ak sama oustaz bi, Oustaz Birama, di ko bàyyi mu nuyoo ak mbokk yi.
Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Yéen waa waxtaanu koor, ñu ngi leen di nuyuwaat bu baax a baax, di leen ziyaaraat, di nuyu Oustaz Papa Faye, di ko ziyaar bu baax a baax a baax a baax a baax.
Waaw, ginnaaw Oustaz bu ñu la jaajëfalee ba pare, sunu question tey jii mooy faratay jàpp. Tey lañ bëggoon xam ko waa, ndax ñu bëri ñu ngi jàpp te xamuñu lan mooy faratay jàpp. Loolu lañ bëggoon tey nga leeralal ñu ko daal.
Waaw, ñu ngi nuyuwaat ñëpp di leen ziyaaraat. Waaw papa, question bi moom am na solo trop, ndax gis nañ ñu bëri ñi ngi jàpp te xamuñu farata yi, xamuñu sunna yi, xamuñu kii. Comme que tey nag farata yi lañ ñu laaj, ñu leeral ko rek. Su ko defee képp kuy jàpp nga xam ne lii mooy farata ak lii mooy sunna quoi. Farata yi nag bi si njëkk mooy yéene. Booy jàpp dangay yéene balaa ngay kii, balaa ngay jàpp. Yéene bi nag yaa ngi koy defee si ginnaaw boo raxasee sa loxo yi, kalaxndiku, saraxndiku, fiiru, balaa ngay raxas sa kanam, foofu ngay yéene, wala yéene bi tàmbalee, farata bi dugg. Deuxième bi mooy raxas sa kanam. Raxas sa kanam tam si farata yi la bokk. Beneen bi mooy raxas sa loxo ba si conc yi, si farata la bokk. Beneen bi mooy raxas say tànk ba si conc yi, ba si dojor yi. Mooy dojor mooy sa kiiwu tànk yi. Foofu noonu, foofu la, loolu mooy farata yi. Ak gaaw ak ragg, yooyu ñooy farata yi. Kon ñu bamtuwaat ko rek. Yéene la, raxas sa kanam, raxas sa loxo ba si conc yi, raxas say tànk ba si dojoor yi, ak masaa sa bopp. Waaw, ak yéene ak kii, kon ragg ak gaaw. Noonu la demee, loolu mooy farata yi.
Waaw, jaajëf Oustaz, yaakaar naa tontu yi leer na, ñu lay jaajëfal. Di nuyu ñi nga xamante ni si ñoo nekkoon si réseau bi, ñu ngi leen siyaara, di bëggee ñi nga xamante ni si nii waa Teere Jaxaay, ñoom dañoo safoo émission waxtaanu koor. Di jaajëfal ñëpp ñi nga xamante ni si daal émission waxtaanu koor di leen yitteel. Ñu jox suñu Oustaz bi daa mu tàggatoo, ñu dig daje ba beneen yoon.
Waaw, tey nag wax dëgg Yàlla, tàggatoo bi moom dañ koy jagleel suñu yaay Marie, nga xam te ni suba mooy nekk anniversaire am, 2 ans si suuf. Ñu ngi koy ñaanal, di ñaan Yàlla, Yàlla yokk leeram, taas ñu si barkeem. Tey jii lépp moom la quoi. Tey jii bu ñu demee ba mën a taxaw nii di wax, moom moo ñu si tete quoi. Ñu ngi koy ñaanal fi mu jëm gën foofu fi mu jóge. Wax dëgg Yàlla, di ko ñaanal yaay yëpp, di ko ñaanal bépp néew. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.